Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Jëli bi. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar. Tey nag ñu ngi fii si Afia, ñëw seet si champion muy Boy Walo. Mu woo ñu nag ci ndogu, ndax nag ku ne ndogu ne social. Kon li may wax rek, mbër yi moom dañ leen a war a féliciter, ndax tamit dañuy gis ni chaque koor rek dañ def social, te loolu moom moo war. Waaw, mu war a bëre nag ci journée zootechnique Brise de Mer, sama chéri zootechnique, ma koy nuyu au passage. Moom nag mu war a bëre li nga xamante ne moom mooy combat spécial bi, mu war cee bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Junior. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Du nuyu nag suma concert muy Mato, maa ngi ko nuyu bu baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Fatma. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaar waajur. Waaw, di sant sam papa bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Di sant sama ñaari yaay yi ma am. Waaw, di leen ñaanal tamit ñu dem ba fekkee suñu njëriñ, fekkee njëriñ njaboot gi yëpp. Waaw, di sant sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum. Waaw, di ñaanal suñu capitaine, suñu njiit, Yàlla bàyyi ko si kanamam ba mu fekkee njëriñam. Di ñaanal suñu maam, maam Babacar, di ñaanal maam Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, di ñaanal képp kuy Moustarchid. Waaw, di nuyu waa Yëmbal fi ma fekk sama five. Waaw, di sant tamit sama waa koñ, gis naa taxawaay bi, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu waa Yëmbal route de Boune bi. Waaw, di nuyu waa Bosco Sow fi may jàngee bëre, maa ngi nuyu ñëpp. Yeah.
Di nuyu nag champion bi nga xam te ne tey moom moo ñu fekk, mu nekk suma rakk, nekk suma xarit, nekk suñu dëkkaale, muy Bib Diop, champion boo xam te ne macha Allah, borom six combats, six victoire, di ko ñaanal Yàlla mu yokk. Boy Walo ak koor gi nu muy
Waaw, Boy Walo koor gi, di woor rek kon nu ko gars yi di defee. Waaw, koor moom xam nga, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor lay ngeen wér. Waaw, te ñun ñoo ngi woor, ñoo ngi wér, gisuñu benn jàngoro suñu yaram. Kon dañ koy continuer rek incha Allah. Kon nuñ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ñu terminer ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Dañu see yar quoi. Oui.
Waaw, loolu moom dëgg la, dañu see yar. Ñu gis ni macha Allah, comme yéen mbër yi, kon ni ma koy waxee rek, chaque koor dañuy gis da ngeen def ay ndogu. Ndogu bi budget la ak bi mooy ñaata année ngay def?
Waaw, ndogu bi tamit xam nga, ndax nit ki tamit woor ba ngoon nga dab ko jox ko benn tàndarma rek, loolu bu la xam ban yiw moo si nekk. Waaw, te tamit xam nga nit ki mun na génn guddee ñëw ak yooyu noonu. Ñun chaque année dañ ko daan def, waaye ñu ngi koy soogay def woo presse, te mosuñu woo presse ndax daanul tombeel ñu am combat. Waaye ren Yàlla daa dogal ñu am combat mu jegee koor gi, ñu def ko woo presse. Loolu kese moo ñu si kii, waaye daan nañ ko def chaque instant.
Budget bi.
Non, budget bi tamit góor jàpp si góor ba góor egg fu mu jëm rek, ndax lii ngay gis nii suñu waxee Boy Walo lu mu si def bëriwul. Waaw, ndax ay nit a si jàpp. Waaw, ndax tey jii nii ñi si jàpp bëri na lool. Waaw, ku mel ni Omar Sow bu may woo may yëm këram, di ko nuyu au passage. Waaw, ministre conseil boo xam ni heure boo ko woowee téléphone jot ko, si Omar Sow laa gis, yombul quoi. Waaw, ba may woo këram moto laa yóbbu, waaye ba may ñëw oto laa indi. Waaw, kon nga xam ni jàpp na si bu baax a baax. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni ñoom Jaw Fara, ku mel ni ñoom Grand V dem, ñoom Moussa Boy Kolobane, xam nga, waa mafia gétt gi non stress, waa naataange, xam nga, waa Grimage Baye Fall, ñëpp ñëw jàpp si, waa goon gi, waa marché tamit, xam nga, ñëpp ñëw, ku nekk indi loo am rek ñu def ko. Ak sama traiteur bi Fatou Gueye, xam nga, ak sama jigéen ñi ñëpp ñëw jàpp si. Kon du Boy Walo kese moo ko def, Boy Walo moo nekk si kanam rek, waaye am na ñu nekk si ginnaawam. Noonu la demee ak Ousmane borom fuur bi. Waaw, ni ma loo soxla si mburu rek kaay jël. Kon xam nga loolu yombul. Waaw, loolu la quoi, moo tax affaire bi yemb nii.
Di leen nuyu au passage, muy Blindé Seex bi ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa. Mais tamit dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Dame Junior. Ñu gis ni Boy Walo tey boo ñu doon fàttali sa palmarès, ñaata combat nga def?
Waaw, Boy Walo lu mu def si combat bëriwul, ndax exemple tey jii am naa huit combats, cinq victoires, am naa trois défaites. Waaw, am naa huit combats.
Sa dernière sortie bu mujj?
Waaw, damaa teg la ñaari défaite, ndax damaa bëri sama premier combat daan, deuxième combat ma daanu, ma ñëw teg la quatre victoires, ma ñëw Boy Sébi daan ma, Karbala daan ma. Waaw, loolu moo tax ñu taxawaat boobu ba léegi mooy loolu, mais am naa lu ma fi jot a wane quoi.
Ñu gis ni tey pour yow say combat, yan erreur ngay def loo xamante ne tey boo toogaatee di nga xam ne erreur bi moo tax ma daan?
Waaw, sama combat yi ma perte yëpp, erreur yi ma def xam naa ko, te incha Allahu rabi moo ñëwee si contre Dame Junior dinaa ko rectifié wu. Ndax man heure bu ñu ma waxee diw moo la mun, ñooñu ñëpp dama leen daan. Bour Sine nu mu toll toll nañ Tapha Tine, ma xeex ak moom yóbbu ko au lésir Bour Sine 2. Xam nga ma jàpp tamit Caatu Bawol, mais daan ko mu ñëw, xam nga mu dugg suñu secteur am na mu fi def, man ko fii lay yem, te incha Allah rabi foofu la yemoon quoi. Ku mel ne Medoune Khoule, ku mel ne Abou Thialember, maa ngi koy nuyoo passage, léegi promoteur la, maa génnee làmb ji. Xam nga ñu bëree ñu daani ma daan leen si manière yooyu. Moo ñëwee contre Kalbara ak Boy Sibi, xam nga fougue de jeunesse, mbooloo bi yokku, xam nga gars yi ne affaire bi yow la, affaire yooyu noonu, xam nga nga dem yàq sa combat, say erreur yu ndaw. Waaw, instant dañuy ñëwaat pour rectifier wu. Waaw, si combat bi ñu jëm incha Allah dañu ubbi seen bët xool.
Xam nga mbër bi?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko si làmb nii rek. Waaw.
Mais mbër bi nga jël diisu?
Non, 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 Bib Diop ko gën a diis. Ah, ku Bib Diop gën a diis moom mooy loolu.
Te da ngay contact ak moom?
Non, Bib Diop mooy loolu, contact guñ sax, leneen la ñuy def, damay sol xam-xam. Waaw.
Ñu gis ni ah booy bi ñu ko dégg nag naan ko xam nga ba xam nga booy waala mun a soxla wulaa xam, mais le jour ji dina def lu métti loo xamante nii rek foo tëggatee mbër mi rek da ngay daw.
Waaw, lu metti daam bu bëggee sax ñu dem ba biir këram ñu bëre fa.
Nan la?
Combat bi toll na ma foo xam ni bu ñëwul ma fekk ko si biir këram ñu bëre.
Sañ nga lool?
Billaahi, bu ñëwul ma fekk ko si biir këram ñu bëre, ma daan ko ñibbisi.
Moo xam nga ay forum.
Non, ñun nag duñ bëree noonu quoi. Waaw, ñun lu ñu yor rek la ñuy ñëw appliquer mu jeex quoi. Waaw, ndax ñun ñoo ngeeg lépp, ñoo ngeeg lépp quoi, ndax ku la dàq daan rek kooku moo la dàq bëri, te ñun dañoo mën daan.
Bu la wooyee ci xeex?
Xeex ñun duñ bàyyi.
Est-ce que bu la wooyee ci xeex fas pare nga pour xeex ak
Fatima, Boy Waalo musul xeex ñàkk combat am. Waaw, Boy Waalo musul xeex ñàkk combat am. Waaw, kàccoor bi ngay waxal de.
Waaw, moom nee na boo xeexee. Nee na boo xeexee mu daan la, nga bëre mu xeex, nee na yow moo la dàq lépp.
Waaw, maa ngi koy bàyyi lépp. Waaw, moo ma dàq lépp, waaye le jour ji daan la ñuy wax de, te Boy Waalo moo ko dàq daan.
Kon da koy bàyyi tamit mu diriger.
Waaw, lépp laay bàyyi, man ndam rek lañ ma laaj. Ñii ndam lañ ma toppee quoi, ndam rek. Ñoom nee ma naa indi benn point bi rek, ñoom après mooy loolu. Waaw, naa indi benn point rek. Yee.
Est-ce que mën nañoo xaar ci combat bi Boy Waalo New Look?
Waaw, ndax ba ma xoolee nii rek xam nga xam ne Boy Waalo New Look, ndax tamit xam nga waaw am na nuñ fi nekkee woon, xam nga ñu xam ne lii baaxul, xam nga tamit entraînement yi tamit changé waat nañ si lu bëre. Waaw, instant yi daal progressé nañ si lépp. Waaw, bu ñëwee le jour ji le 28 incha Allah da nga xam ne Boy Waalo màgg na incha Allah.
Boy Waalo day fooyee bëre.
Boy Waalo day fooyee bëre, fii la juddoo, fii ma dëkk nii.
Non, non, nee ñi ngay maye dafa bari.
Waaw, damay maye, dëgg la, dëgg la, ndax xam nga tamit soo xoolee suñuy entraînement ak suñuy bëre, ñun xeetu bëre bu nee rek am na bés ko sow. Waaw, loolu moo tax xam nga yenn saa yi dañuy ñëw ba biir làmb, xam nga di juum quoi. Waaw, nga xam ni doo juum, instant yi dañuy rectifié wu, ndax boobu boo bëree ba léegi ñu ngi may contacter, may xaar. Waaw, lu bëri la ñoon defaraat si man. Kon instant yi Yàlla noppi na.
Looy wax sa adversaire?
Waaw, Dame Junior di ko ñaanal wér rek, te di ko wax tamit mu entraîné. Waaw, mu entraîné bu baax.
Lu mu diis doyul ba.
Wallahi damaa bëgg mu entraîné bu baax, la laa bañ. Boy Waalo simee ko ñu Boy Waalo moo ko mun. Wallahi bëgguma loolu si làmb ji. Billahi damaa bëgg mu entraînement ba wow kongu. Fan moom damay waaj de combat bi. Damay waaj de. Waaw, bu ma ñëwee.
Sa mbokk waalo waalo bi mën takk na.
Non, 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 combat bi damay waaj. Waaw, te dinaa waaj bu baax. Wallahi.
Ok, duñu pare te laajuñu la Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Sokh. Ñu gis nag yéen a ngi soog a am combat, moom la àdduna bi yëpp wax nag, Jackson Sokh.
Waaw, Jackson Sokh du ma si wax tamit lu bëri quoi. Ndax combat ñàkk jëriñu Sokh, ñàkk jëriñ Jackson dama see wax. Ñu bëre mere ma ba sama doom nday bii sax doon na ma classe. Ndax ñun caaro yëmbal lañ dëkk tamit xam nga. Waaw, tamit xam nga tamit lamb tamit bu jeexee jeex na. Waaw, di ñaanal tamit Jackson Yàlla may ko ndam. Ñàkk jëriñ suñu grand la. Waaw, am na ñoo xam dañ ma si mere ba nii. Mais loolu jaru ko, lamb la woon. Ñàkk gis naa ko open press vidéo man ko ñàkk, maa ngi jégalu, mun ma sama rakk nga, loolu du dara, man lamb laay dund, jeex na.
Ñàkk nit ku baax Nit ku baax.
Xam nga. Waaw, loolu la demee kon nag.
Nee na boo amee soxna sax ma lay may premier.
Waaw, noonu la demee. Jackson ñu ngi koy ñaanal ndam si kaw ñàkk ja si kaw Sokh.
Waaw, Sokh tamit benn baat bu ndaw laa koy wax. Bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre.
Mais nee nañ yéen a soog am combat dafa diis. Sokh diisu.
Non, Jackson dem na waaji.
Nga ne?
Dem na waaji.
Nga ne?
Dem na waaji.
Waaw, non, dem na waaji kay.
Waaw. Waaw, dëgg.
Ngeen ki nga naan daa diis.
Non, Jackson daan na fi ko ne.
Mais modèle bii mënoo musoo leen ko am.
Non, Jackson ba muy bëree sang. Sang nu mu ko ëppee woon, Sokh ëppee wu ko noonu comme nii. Ba muy bëree Tigre, ni ko Tigre ëppee woon, Sokh ëppee wu ko kon nii. Kon ñaar yooyu rek laa joxe si misaal quoi.
Mën nga kii ci bëri, mais ni mu ko waa ji ni mu ko ëppee dafa bëri.
Non, loolu dara si làmb. Loolu dara si làmb. Jackson.
Sokh dugub, Sokh dugub.
Tey ko du ko jaaxal de.
Ngeen la.
Fan bu ma dugal si loolu quoi.
Ngeen tay ko du ko jaaxal. Loo wax ngeen tay ko du ko jaaxal.
Waaw, noonu la demee.
Ngeen tay ko du ko jaaxal.
Billaahi.
Daa mel ni yow virus kii yu Sokh bi da laa lii la looy bañ a kii ni.
Non, Sokh mooy loolu.
Da laaj Sokh bi da laa jàpp.
Non, combat xam nga ñëwagul. Xam nga moo tax bëgguñu si wax lu bëre. Waaw, gisoo mbër bi mu wax benn yoon. Mbër bi waxu si de. Jackson gisoo mu wax si benn yoon.
Kay wax na bañ a wax.
Waaw, contrat bi daal signé nañ ko. Yàlla baax na.
Du ñàkk Sokh du ñàkk de.
Waaw, kooku mooy góor gi si ruq bi de. Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tamit di sant ñi fi toog ñëpp, assistance bi. Waaw, di leen sant bu baax ndax ñii nii bu ma leen amoon dama leen wuti. Waaw, ndax xam nga li yombul mbër bu teg la ñaari defet te incha Allah bu muy ñëw dina lu ma daan indi lu ko raw laa indi incha Allah. Ndax boo gisee tamit nga teg la ñaari defet sa kase yokk ñu yóbbu la spécial kon nekk loo xam ni waru nekk loo xam ne dañ koy caaxaane. Waaw, di sant ñëpp ñoo xam ne ñëw nañ fi. Waaw, di sant Omar Sow bu baax a baax, Fatma maa ngi koy sant bu baax. Aussi maa ngi lay woo si bis bi, Grand Matar Ndiaye maa ngi leen woo si bis bi ngeen ñëw jàpp si. Waaw, deux blocs rek laa ko laaj, bëriwul. Waaw, moom laa mu jàpp si deux blocs. Ku mel ne Grand V dem Séeri Fama borom comico Bayu Baye Saliou maa ngi koy woo si bis bi. Di woo waa gaale bi yëpp, ñoom Penda, ñoom Ibu, xam nga, ak Grand Ahmed, maa ngi leen woo si bis bi. Xam nga ndax bis lañ jëm quoi. Waaw, di woo sama grand Babacar Fall Pire maa ngi koy woo. Waaw, di woo Cheikh Tidiane Youm.
Tey nag Boy Walo moom moo ñu woo fii ci fii nu mu tudd sax?
Yëmbal.
Yëmbal Afia. Waaw, muy def ndogu ñu fekk champion koo xamante ne moom suñu xarit la, suñu mbër la, suñu lépp la, muy Dib Diop le champion. Xale boo xamante ne macha Allah dafa marqué li nga xamante ne moom mooy empreinte am instant bi ci làmb. Jóge nag ci victoire bu mucc ay bu nice, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay nuyu bu baax Fatma Dia, di nuyu mbokk internet yëpp, di la nuyu bu baax a baax yow suñu manga, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di nuyu Boy Waalo mi ñëwal teewal ko si ndoxo mi riisi mi def, di baalu ñëpp àq si koor gi te di baal ñëpp àq, di wax yàlla na fi jàmm yàgg, ñu yeggali kooru jàmm. Yee.
Naka koor gi yow?
Waaw, man moom maa ngi woor moom te damaa xëyoon sax, maa ngi woor moom naas. Waaw, maa ngi woor.
Mais ñu bari xam nga lu leen jaaxal sa état, gars yi ne ni nga ndawee ak ni ngay sonalee mbëri.
Non, du dara, ñu dañoo nekk si ruq boo xamante ni si tey làmb duñ si gan ndax yor nañ ñu mag mat ñoo xamante ni si dañuy teg ci ay code. Yaakaar naa Yëmbal fii woo fi duggee di nga lim lu mat cinq champion ba juróom, te kuñ si dajal dañuy conseillé si lu ñu war a doxee si làmb. Moo tax jëlaguñ lu bokkul suñu yaram. Chaque jour suñu état normal la ñuy yóbbu ak suñ doole, loolu mooy tromper mbëri quoi.
Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi ci six combat instant yi, six victoire, six. Di ñaan mu yokk. Instant yi nii mbëri ma war a bëreel ñoom ñemewul pour bëreeg man Fatma.
Comme ñan?
Man problème boobu laa am quoi.
Comme ñan, comme ñan?
Sama booy yi ma war a bëreel yëpp daw nañ wuti adversaire bu nooy. Franc mbër jox nañ ko sama avance mu wuti lu nooy. C'est que ndaanaan noonu li ñu am sax nooyul, ay mbër lañ comme ñoom, mais fu mu war a méttee ci digg ñànk tàng bi lañ war a ñëw bokkte ko bokkaat ñun. Waaw, mais nañ bàyyi moytu bi quoi.
Bàyyi moytu.
Instant ama problème adversaire, maa ngi nii mënuma bëri.
Xoolal, dama lay invité plateau. Lundi plateau incha Allah, yaag sa adversaire, du ma la wax ban adversaire la. Boo ñëwee ñu waxtaanee ko.
Ah, dee na.
Kontaan naa ci.
Ñoo far yow.